Waaw, Olof Njaay dafa wax ne wax ba muy jooy dañ ko laaj moo tax ngay jooy. Mu ne ñettey moo tax may jooy. Ñoo ko wax ñettey mooy banax ban. Mu ne dama ñëw si biir nit wax loo ñoo may wax yaax naa ay wax kenn déglu ma. Ñoo ko wax ban. Mu ne dama ñëw si biir nit wax loo ñoo may wax yaax naa ay wax kenn déglu ma. Ñoo ko wax ban. Mu ne dama ñëw si biir nit bàyyi ba wax jeex may wax yaax naa ay sama yaax naa ay wax kenn déglu ma. Jiitu yomb na na, mais jiitee jafe. Xale bu dul déggam digal du jóg si mbugal. Te ku sa ndaa fees doo rooti. Fall Ndiaye maay baayam, maay xaritam, maay léppam. Te dama wax ne ki lay wax ne dama yaakaar na woon yëgoon nga ko, kooku du sa waay, sa waay da lay yëgal. Kon Fall Ndiaye li mu am nii, man dama si war a mën a kontaan parce que baayam newatu fi. Bu njëkk ba dama laa sol veste, ma jël sama téléphone yëngu nekk papa Fall Ndiaye moom may au téléphone na ma yaa ngi toj ab toilette. Sin war yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yaa ngi toj ab toilette, kontaan naa si toilette bi nga toilettu, sañse bi nga sañse, kontaan naa si. Kon Pape Fall, damay ñaan Yàlla sin war yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Fall Ndiaye na bu demee ba diggaale Baye Balla, loolu démb la du tey. Baye Balla na ku ñàkk ñaan la parce que moo na xaalis ku mu sopp sa jikko boo sa am yàggul. Baye Balla langue bi rek moo changé, mooy anglais bi, mais il est sympa, xale bu baax la, ku yaatu la, ku équilibre la. Baye Balla na lu mu am bàyyi ma tax mu am ko, muy Papa Diouf. Kon Papa Diouf dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér-gu-yaram, lafal ko cat. Parce que Baye Balla avant muy ibbi lii tàggu na baayam de, bu baayam bañoon lii du am tey. Kon lii tey Fall Ndiaye bu ko amee si Papa Diouf la jaar. Comme dañuy gërëm Papa Diouf, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér-gu-yaram. Màggataat gaynde na doola jàng sa xel ma. Tey jii Fall Ndiaye bu amoon société, man maay nekk avocat am, mbaa ma nekk président am, mbaa ma nekk greffier am, mbaa ma nekk président tribunal am, mbaa ma nekk un conseil technique am. Te conseil communication yombul. Direct na ah en différé du benn. Man dama nit koo xamee ni dama nekk international, mba samay relation bari. Su ma doxee ba 5 heures du matin, Fall Ndiaye tax. Fall Ndiaye bu demee ba damay père, père, père moo andi père te newuma église ba, mais Fall Ndiaye père rek lay wax. Kon na dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér-gu-yaram. Labelam bi na dañu bëgg mu réussir si, mu ne si réussir boo xam ne ni réussir bu la, parce que label bi 33 la, 33 te Mohamed 3 3 6 Allahu. Kon boo seetloo label bi baatina ngi si, zaahir naw si, parce que bu ñu ne 3 3 6 6 c'est Allahu. Kon bu ñu ne 33 33, paix la, force, joie, jàmm la ak doole, mbégte. Kon Baye Balla li ko choisir 33 bi ba mu andi label bi, loolu du lu ndaw, loolu international la. Kon na bu ma neexoon noppi bañ a wax, mais na dama war a wax ngir Fall Ndiaye mooy man maay moom. Baye Balla mii xam ne moo ubbi label bi démb la moo à 4 heures du matin, guddi na boo ñëpp ñu ngi si biir nelaw, mu ne ma dama bëgg bu subaa na nga dem assister ji. Baye Balla na mi ngi gërëm yaay roox muy jabaram, parce que ku ko déggal la, ku ko respecté la, ku ko yëg la, parce que na yaay roox chef personnel la, parce que jabar ju baax fa mu la mën a yóbbu dafa sori. Parce que Baye Balla mi ngi États-Unis. Label bi na du au niveau national, ah, c'est international, parce que label bi notice bi anglais la, mais dañ koy traduire français, traduire ko wolof, traduire ko lébu. Kon loolu macha Allah, sant Yàlla la. Kon na dama wax ne je suis très content. Fall Ndiaye, yow ak set buy sëy yéen a yem, maay sa baay, te dama bëgg àdduna bi ngeen déglu ma. Fall, jom ji ma xamoon sew na nga ko continuer ngir sa baay la jàngal ay way, mais say way Alpha Dieng moo ko yeggali. Alpha nekk si kanam, nga nekk si gannaaw, yow it Momo Dieng, seen i ñaari parents bokk ndeex baay. Te dama wax ne billaahi mënoon nañu ay njaga njaay ëpp fa ay nit ba fees, mais newuñu politique fii studio la, même benn personne bu fu nekkee yaa représenté 1000 personnes. Kon Fall, ma bëgg nga gën a góorgóorlu da ngeen.